Ñu jàppale ña ci des ba ñoom it ñu mën a yëkkati ko. Loolu bu fekkente ni loolu mooy genre, bu fekkee loolu la, bu fekkee loolu moom mooy genre, man genre lan lay wut si fii ci sama permis de conduire bii? Kon sama permis bii, lan la ci genre di wut si? Kon bu fekkee approche bu scientifique kese la buy mën a permettre ñu résorber ay gap yu am diggante ci ay nit ci ay gox, lan la genre di wut si fii ci permis de conduire yi? Kon te lii depuis 2018 la ko gouvernement bi dogal. Permis de conduire yi, li ci daan nekk mooy nit ki su paasee ba ñu xam ni mën naa dawal, ñu jaarale ko ci théorie ak pratique, dañ koy photo, jël signature am, ni ko noo tudd, xam turam, xam turu ndeyam, turu baayam, ba noppi ni góor la wala jigéen, muy sexe. Waaye léegi genre lañ ciy def, ndax genre nuru na góor, genre nuru na jigéen, genre autre. Mën naa doon góor, mën naa doon jigéen, mën naa doon leneen. Lii mi ngi ci fi mu nekk nii. Fi mu nekk nii moom mooy liy dox. Ku fi am permis de conduire aussi na ko vérifier. Kon loola mi ngi dox, gouvernement mi ngi dox jëm ci 2026 pour mbirum góor jigéen dagan ci Sénégal. Non pas dagan fi sax, waaye kenn dootul sañ a bañ a jëflante ak góor jigéen ñi, maanaam dootul leen sañ a boddi. Boobu mooy bi ci gën a dangereux. Su ko defee loolu ci 2017 la, 2018 ci la ñu jël dogal ci def loolu ci permis de conduire yi. 2019 ñu jëlaat beneen décret, muy le décret 2019 787 bu 17 avril 2019. Ministère bi doon toppatoo mbirum jigéen ak njaboot ak mbir yi nga xam ni góor jigéen ci la bokk, muy genre, ñu tofal ko it mu war a aar ndaw ñi. Xam-xam la, ndax bëgg a yàq aw askan ci ñeenti yëf ngay jaar. Da ngay fexe ba nit ñi xaw a xiif mbaa ñu xiif, nga xam ni ku xëy li ngay njëkk a tal mooy li ñuy wax, boo demee ci pyramide de Maslow, maanaam da li ngay njëkk a yittewoo mooy loo def sa biir d'abord ba pare. Nit ñi bu ñu xiifee te amuñu xam-xam bu leen mën a may njariñ, njariñ bu am njariñ bu nu mën a jóg léegi jariñoo ko, xam-xam bu théorique rek la ñu am, maanaam mën nañoo wax rek, ñooñe duñu gaaw a génn ci jafeñ-jafeñ leen tënk, rawatina soo jaaree dolli ci seeni ndaw ak i jigéen. Loo bëgg mu yàqu, jaaral ci jigéen ak ndaw, soo ko defee da nga ko am. Léegi ministère bi toppatoo fi mu ne jigéen ñi, toppatoo njaboot gi, mooy toppatoo mbir mi, toppatoo it la protection en fait de l'enfance depuis 2019. Waaye ba tey 2019 boobu ci la lu mësul xew Sénégal xew fi, muy li ñuy wax Gay Pride. Gay Pride mooy la fête des fiertés, mooy fête gi góor jigéen ñi di def chaque année, tàmbalee ko États-Unis, léegi àdduna sépp dañ koy def. Nga xam ni dañuy yëkkati nii, génn ci biti di tëgg ak a fecc, yor seen drapeau boo xam ne six branches la, di ci wane ni ñoom amatuñu lu ñuy sëngeem, ñoom ñëpp ñoo bokk yem ci suuf si, li ñëpp sañ, sañ nañu ko. Looloo waral tey boo demee par exemple France, xëy na mi ngi yoot di jëm si feneen fu mel ni réew ma ndumbelaan, waaye France da nga fa fekk ay imam góor jigéen ku mel ni Mohamed Ludovic Zayed, imam la, moo nekkoon imam ratib bu Sevran ca France. Actuellement ma nga Paris, samp ay daaram, samp ay école am, yor ay jumaam, am mbooloo mu bari ñuy ànd ak moom, tàmbali di tas ci biir réew mi. Dama jël exemple France rek, mais imam góor jigéen yi bari nañ léegi ci àdduna bi. Nga xam ni bind na téere boo xam ni mi ngi ko tuddee Le Coran et la chair. Nee na ci biir téere bi, jullit yi ñoo déggul diine, seen diine, waaye bu fi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ba tey jii, maye na góor ak góor ñu sëy. Loolu mooy liy yot réew mii fii ne Sénégal. Waaye lii bu ñu sàgganee ba mu am fi, ñun bu ñu dajeeg Cheikh Ahmad Bamba, lan lañ koy wax? Maanaam Sëñ Tuuba ak njàmbaar ga ak fitwa ak jom ja ak bëgg Yàlla ak yonent bi, doon nama dalub lislaam, ak li mu bàyyi fii ci tedd nga ak teraanga ak yiw woo xam ne àdduna sépp ñee nañu, bu ñu dajeeg moom sàggan ba lii di dox ci réew mi, lan lañ koy wax? Bu ñu dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan lañ koy wax? Wan lay la ñuy mën a am bu ñu dajee ak borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ni moo ñu gàll ñu am masuuliye ci kaw suuf? Lii am na daaw Sénégal, ci Colobane la amee woon le 5 juillet 2019, concert boo xam ni t-shirt bi Angleterre la jógee, drapeau góor jigéen ñi ñu def ko ci, ñu tëgg concert ba mu jeex, ki ko tëggit moom la sol ba mu jeex. RTS mi nga xam ni Sénégalais yépp a ko bokk moo ko diffusé en direct ba mu jeex. Bi mu neppee, góor jigéen ñu Sénégal daal di def benn tweet. Xëy na mag ñi mën nañoo bañ a xam Twitter, waaye ndaw ñi ñoom xam nañ ko, ndax mel ni Ci réseaux sociaux yi, Facebook, Instagram yu ni demee. Donc Twitter benn la tamit ci plateforme yooyu. Mangoog lii góor jigéen ñu Sénégal ñoo ko bind, LGBT Sénégal. Ñu wax ni le Sénégal célèbre le Pride 2019 à sa manière. Lors de la victoire à la CAN 2019 contre l'Ouganda, tous les moyens sont bons pour se faire entendre. Nee na Sénégal, ñu baal ma ci baat bi may jëfandikoo, feete na wala màggal na wala fi moom la ñuy gën a xam màggal gi njëkk muy màggalu góor jigéen ñi ci 2019, waxtu wi Sénégal di daje ak Ouganda. Waaye yépp jumtukaay baax na ngir ñu dégg suñu mbir. Li tax ñu ñeme ko nag am na lu ko waral. Beneen bi ci des mooy góor jigéen ñu Europe, Stop Homophobia, ñoom ñoo def tweet bi le 6 ci fajar, vers 6 heures du matin, bi concert bi jeexee. Ñu wax ni félicitations à toute la communauté LGBT+ sénégalaise et à l'artiste Wally Seck pour son engagement et son courage, en dépit des injures et menaces qu'il continue de recevoir pour avoir arboré un t-shirt arc-en-ciel en soutien. Nous sommes à vos côtés, vous pourrez toujours compter sur nous. Ñu ni ñoo ngi ndokkeel tey gërëm mbooleem ak mbootaayu góor jigéen yu Sénégal yi ak artiste bii di Wally Seck ci njàmbaarteem ak taxawaayam, moom mi nga xam ni donte mi ngi wéy di jot ay menaces, ñu koy tëkku di ko saaga, waaye moom sol na seen t-shirt bi jàppale leen ko, daan ne ko ñoo ngi ci sa wet, waxtu wu ne mën ngaa compter ci ñun, mën ngaa sukkandiku ci ñun. Lii Stop Homophobia ñoo ko def ci seen Twitter ñoom aussi. Loolu nag dafa am lu muy tegtale, mbokk yi, dafa am lu muy tegtale, ndax damay wax toujours ni Sénégal am na fi jëmm joo xam ne ni ñu ko war a jàngate jàngate wuñ ko, muy Cheikhul Khadim. Li tax ma wax ko mooy bi muy dajeeg tubaab bi, waxuma ci baatin de, waaye ci saayir, julli taxul woon tubaab bi jàpp ko, ndax sëñ tubaab andiwul julli ci Sénégal, fi la fekk nit ñi julli ak a sëlmal. Woor taxul ñu jàpp ko. Ponki diine yi ñuy wax ñu xam ko taxul woon tubaab bi jàpp ko, mu joteeg tubaab bi taxul woon. Du woon sikkat, du woon jàng alxuraan ak jàngale ko aussi, parce que damay fàttali toujours ni la loi de Faidherbe de 1857, loi boobu li mu maganteeg sëriñ bi ci saayir bariwul, 4 at lañ magan lañ jiitoonte ci àdduna. Sëñ bi wax nañu 1853 la fi la gane àdduna, loi bi 1857 la, 4 at après. Te loi boobu moo doon organiser njàngaleem alxuraan. Tubaab bi ba ñu ko jàng alxuraan, xam nga tubaab bi lu mu bañ? Ñaari yëf ma wax leen ko tey. Benn bi mooy defal yàlla sa kilifa, waaye amal geneen kilifa gu dul yàlla aussi, boole leen. Loolu rek mooy objectif am. Na nga fexe ba am kilifa goo xam ne du yàlla, donte da ngay am yàlla muy doon sa kilifa, waaye boole ci geneen kilifa. Loolu mooy objectif am. Su ko mënta am nag, na fexe ba ndigali yàlla yi nga tënku muy sa kilifa, boole kook ay tereem ci loo xam ne sañoo koo bañ. Di jëf lu yàlla digle, waaye di def lu yàlla tere te sañoo koo bañ. Loolu mooy seen objectif. Lii moo ko boole ak sëñ Touba. Moo tax bu ngeen demee ci procès verbal, ndax booba ñoom séddoo nañ Afrique ci conférence de Berlin ci 1855, 1854, 1884, 85 plutôt. Bi ñu séddoo Afrique, sos li ñuy wax Afrique occidentale française 1895, même année boobu ci lañ jàpp sëñ Touba. Ba tey man damay interpeller les intellectuels sénégalais: lan moo waral nit ñi defuñu ay gëstu ci loolu? Ci at mi tubaab bi ni damay taxawal sama doole fii ci Afrique ba Niamey wala Niger, ci la jàpp sëñ Touba joteeg moom. Lan moo ko waral? Parce que ku taxawal autorité lu toll noonu, da ngaa bëgg kilifteef sa kàddu dox. Te xam na ni seetlu nañu depuis Mbàkke Kajoor ba ci sëñ bi dem Mbàkke Bawol, Daaru Salaam, ba ni mu dikkee Touba, gis nañ ni ku nekk ci ron sëñ Touba bu fa jógee kenn du ko yilif ko dul yàlla. Gis na ni ñooñu kenn mën leen a wëlbati lu dul ci leen sëñ Touba joxoñ. Ci la nga xam ni sëñ Touba mii daf leen di bloqué, daf leen di gêner. Bu ñu bëggee asseoir seen autorité, il faut ñu écarter ko. Moo tax bu ngeen demee ci li ma leen wax, c'est scientifique, procès verbal numéro 3 bu conseil privé, dañuy wax ni le conseil privé, après avoir entendu les rapports de Merlin et de Leclerc, Merlin moo ko jàppali ji woon, Leclerc moo ko jàppi, et fait comparaître Ahmadou Bamba, a été d'avis à l'unanimité qu'il serait lieu de l'interner au Gabon jusqu'à ce que l'agissement causé par ses enseignements soit oublié au Sénégal. Parce que gisoon nañ ni ku jóge ci agronome ku dul yàlla dootu ko yilif, te ñoom ñoo bëgg a doon kilifa ak nit ñi. Léegi sëñ Touba mii daf leen di gêner, il faut ñu écarter ko. C'était ça le projet, loolu taxoon ñu jàpp ko. Léegi nag kooku ci njàmbarteem bi muy dem, ñu may ko mbooloo mu bari ànd ak moom, ci njaboot, ci doom, ci soxna, lu toll ci 10. Mu doyloo lépp ni yàlla doy na ko wéttal, bàyyi fi lim fi bàyyi ci héritage ak ndono.
Ñu seetaan ba ñu war a légaliser góor jigéen fii ci Sénégal gii, kooku buñ dajeek moom lan lañ koy wax, wan lay lañ mën a am ci kanamam? Laa xamul. Ba tax na kon lii moom moo doon waxtaan wi. Ni ma ko waxee ci sama njalbeen, sëñ Muntaxa waxtaan nañ ceeg moom, mu ñu nañ wër réew mi yépp, leeral ko fépp. 17 fan ci tey jii ñoo ngi nii, xamuñu suñu kër lu fa xew. Ñoo ngi ci àll bi, dem nañ ba Fuuta Ferlo, dem nañu ba Ourossogui ak Matam. Démb ñoo ngi Tiwaawan, bërki démb ñoo ngi woon Kébémer, la ko jiitu ñoo ngi woon Louga. Noonu lañ ko toppee 45 département yépp, incha Allah fas yéene nañ koo def. Kon nag ñu xam ni yëf yi mi ngi dox te ci suñu tur lañ koy def. Ma jàpp nag ni képp koo xam ni yaa ngi seetaan ab safaan ñu koy wasaare, li ci yonent bi wax ñun ñëpp xam nañ ko, ñetti tolluwaay yee ci am. Te yaakaar naa ni tolluwaay bu mujj bi moom, mag ñi nga xam ne màggat nañu, amatuñu kàttan, xëy na ñoo ko war a def. Waaye ak foo mën a toll yaakaar sa kurusit, yonent bi loo xamoon xam na ko, am na cër ba ca Yàlla, ndax loo ci am ci moom la jaare, te terewul wàccoon na ci terrain bi moom sallallahu alayhi wa sallam. Man de loolu laa jàpp. Koo mën a doon rek, foo jàpp ni yegg nga fa ci Yàlla, yonent bi yegg na foofa, ndax fa nga yegg ci cërub yonent bi nga ko defe, te terewul tere bi moom yonent bi taxaw na ci kaw terrain bi ba ñu gaañ ko, damm bëñam. Kon yëf yi taxawaay la laaj, maanaam laajul fitna, laajul dara, waaye li mu laaj mooy askan wi wane ni ñun bëgguñu ab ngóor jigéen ci Sénégal, dañ ko bëgg.